Xale yi yoonu Faas yomb na ndax jamono ubbeeku na, wante seen yoonu alkande leen gën a jege seen yoonu defaru. Ndax kat Haj Wilane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Xanaa li nga wax rek ci mbiru tarixa bi, ma am lu nga xam ne bëgg naa ko fàttali taalibe yi, fàttali ko sama bopp. Lu jiitu ma koy fàttali taalibe yi, mooy dafa am léegi lu xew. Li xew mooy Màkka gële bëri na ñu fay dem, folklore bi am Sénégal ñu yóbbu ko fa, surtout suñu mbokki waykat yi. Suñu ñëwee ci barab gis ne borom barke ngi fi, ñu bëgg koo nax ci yonent bi, nekk fay xaacu di way, tabarakallahu, def ko wayaan boo xamante ni munuñu ko dugal lulul ci li ñu tuddee ar rafas, la rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Aji Màkka, Yàlla nee na caaxaan bokku ci. Tabarakallahu, dem ba foofu di wayaan nag, donte yaa ngi wayaane ay xasaid yu ñu taggee yonent bi waaye wala ay amdaax yu ñu ko taggee, tabarakallahu, loolu day wane ne yow xamuloo importance su aj. Ndax aj bu Yàlla nangu payam nekkul lu dul aljanna. Tabarakallahu, ndax dafa am alfawzul kabir, am alfawzul mubin, aw am alfawzul azim. Fawzu yooyu yëpp da nga koy fekk ci aljanna. Soo amee aljana, am nga alfawzul mubin, am nga alfawzul kabir, am nga alfawzul azim. Kon nag bu sa xel gàtte ba nga dem ba Makka di seet ay boroomi alal yoo fay wayaan, dese nga xam importance su barab ba ak importance su aj gi. Loolu ñu ngi koy wax ñi aji Makka, ñu bañ a fooye ñaari xurum yi, muy xaramayni yi asharifayni, muy Makka ak Medina. Bu mu ci nanu lamboo yar ak teggin. Bi ci des mooy fële Cheikhuna Tidiane yi tëdd ci gàmmu gi ak gàmmuwaat, dégg nga, ci laylatul qadri, tabarakallahu, wax dëgg Yàlla, rawdu bi wëlu yi yépp ko ragal. Ndax foofu Cheikhuna Tidiane tëdd, wax na ne ku ñu fi tëral safara lakk la, ndax ni mu nekkee xurum bu Yàlla ormal. Moo tax xataa doom yi ko jur kenn suulu leen fa. Foofu wër Cheikhuna Tidiane, wëlu yu buñ fa suur loo rëy rëy wilaaya dugg safara, moom dong leen fa denc. Muy lettre bu mu bind bàyyi ko, doomam yi yor ko. Moo tax ñaari doomam yi mu bàyyi gannaaw yépp kenn suulu leen ci wetam. Waaw, moo tax Seydi Alioune Harazim ñu ngi ko suul ca Makka. Seydi Mouhamad Ghali moom dafa mujj jóge Faas dem ba tabarakallahu Medinatul Munawwara. Looloo tax Seydi Alioune Tamasini dellu Tamasin ci Algérie. Kon punkal yi waroon Cheikh amul kenn ko nangoo nekk ci wetam ngir xam danger barab ba. Yow nga ñëw fa di fo. Soo demee ci kashful xijaab, Ibnul Arabi as-Saihi bii nekk Rabat, nee na bi ma njëkkee ziyaar ci Cheikh ci rawdu bi, bi ma njëkkee ziyaar ci Cheikh ci rawdoom, nee na tiit gi ma roofu ak ragal gi ma ragal barab bi jéggi na dayo. Loolu mu ngi ko bind ci xasidaam. Kon mag ñi ni ñu ragalee barab ba Cheikhuna Tijaani tëdd jéggi na dayoo. Moo tax nga gis Cheikh ku mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, ñu ne njoolu na waa Faas, waaye taxul mu yeb Faas. Sëñ Babacar Sy ak li muy am yëpp, tabaarakallaahu, gisu leen ko mu yeb Faas. Am na wali yoo xam ne daañu ñëw Faas, waaye bu ñu ñëwee fanaan fa sax ñemewuñu ko. Kon nag ñàngoor bu rombee gone mu jàpp ca genn ba, ñàkk xama tax, waaye bu ko xamoon ni ko bàyyam xamee dana ne waqet daw. Xaw ma dégg ngeen ma wala déet. Kon nag Sinap bi ñuy def ci rawdu ba, coow la fa am, lang waxtaan yi, miineel ga, tabarakallahu. Loolu Sëriñ Babacar Sy sax, waxuma la Cheikhuna Tidiane, waaye bind na ci xasidaam ne bu ngeen di ziar si Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, na ngeen lamboo yar ak teggin. Dégg naa ci làmmiñu Alaaji Abdu, ñu julli fajar ba pare, ma di ndaw toog, mu ñëw ci rawdu bi ziar ba pare ne maa ngi leen di moytandikuloo rawdu Sëñ Babacar Sy bi, di leen ko dand te bañ koo ñooxu. Ñooñu ni ñu mel ci Cheikh.
Léegi taalibe balaa kontaan ñu ubbi la rawdu bi nga dugg ci biir.
Mu ngoog, am na ñoo xam ne te gis nga tabarakallahu, taraanga bi nekk ci njabootu Cheikh gi nekk foofu, yaa ngi dégg, mën na gaañ ku ne. Soo ñëwee defal leen taraanga, te wa ma jazaawul ihsaan illa al ihsaan. Tabarakallahu, ñu ubbil la rawd bi, nga foog ne loolu wilaaya la, nga foog ne loolu maqaama la. Tabarakallahu, ah, foo dem di ko ndamoo. Ba tax na maa ngi delloo nit ñi ci téere tarixa bi. Soo demee ci kashful xijaab, Cheikh Sukayrij bind na fa naka la ñuy ziyaare Sidna Cheikh, ban barab nga war a toog, noo fay toogee ak noo fay ziyaara. Defe naa ne sax defoon naa ci benn waxtaan ci ziyaar bi nga xam ne Seydi Mouhamad Ghali wax na ne nii nga war a ziyaara Cheikhuna Tidiane, ak fan nga war a toog ci rawdu bi, fa jigéen ña war a toog ak fa góor ña war a toog. Ba ci Muhammad ibnu Abi Nasr mi nga xam ne moo tëdd foofu, te jege gu mu jege Cheikh moo tax bàmmeelam ba léegi melul na mu war a mel. Moom dong ci muqaddamu Cheikh yi moo jege Cheikh, te boo demee ci bàmmeelam mu mel ni mbalit. Waaye ñu yor ñu sori Cheikh ñëpp seen bàmmeel yaa ngi rafet. Kon Cheikh ci boppam bi ñu ko laajee ne ko sa maqaama bii nga am ba nga xam ne koo defar ba mu fees dootu la mën a tee jege, ci yow la wala ci yàlla? Mu ne ci yàlla la, yàlla moo fiir ci man ba bëggul ko ma jege. Moo tax bi Mouhamad Ghali, bi Seydi Alioune Harazim feesee, mu ne ko ah, mënatuñoo nekk nag, seetal fooy dem. Waaw, mu ne ko xanaa nga xalaatal ma, mu ne ko demal kon Makka. Ca la ko jox lam koy jox, ne ko boo demee ba àgg ci sama rawdu maam nga dóor ko fa. Yàlla dogal mu def la mu def faf, tabarakallahu, li koy dal dal ko ca yoon ba bu mu génn àdduna te yeggul. Ñeneen ñi ci des ku fees rek, tabarakallahu, ku fees rek. Ba ci doomam yi daf leen waxoon ne leen bu ñu fa toogee amaana bu ñu génnee àdduna ci kaw xër ñu denc leen ci seen wetu maam te baaxul ci ñoom. Mu ne na xale yi dellu ay numaadi, wax ko Seydi Alioune Tamasini. Kon nag Cheikh moom dand rek, waaye genn jege gi yàqute doo ko yëg la, tabarakallahu. Ba tax na kon xale yi yoonu faas yomb na ndax jamono ubbeeku na, wante seen yoonu alkande leen gën a jege seen yoonu defaru. Ndax kat kii jaaru ci taal su duggee ci biir taal bi dee. Ah, bu duggee ci biir taal bi dee de, tabarakallahu. Mu ngoog. Ba tax na kon ñu ngi leen di conseil ne leen ñaar ku leen yàpp yàlla xeex ak yow. Lii nag maa ngi leen koy wax ci alquran. Nitu yàlla ku ko yab yàlla alag la. Alquran ku ko yab yàlla alag la. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir. Yow mi sangu sangu bëccëg du sa cër, jugal nga waar nit ñi. Mu ne yàlla ñu may waar, yàlla ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin, mbay ci sa wewu tànk wowal say mbokk ba noppi. Mu dajale ay mbokkam di leen waar, kenn ci ay kilifaam ne ko tabban laka ali hada daawtana, muy Abu Lahab, mu ngi tuddoon Abdul Uzza. Yàlla ne ko bu ko tontu, comme sama nit nga, ku la noonu may xeex ak moom. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne biraazu man barazani biraazu man yubarizul muntaqibal bariza. Yàlla nee na ci xadisul qudsi man aada li waliyan faqad barazani bil muharaba. Comme Abu Lahab dafa attaqué yonent bi, te yonent bi di chefu wël wi yàlla yépp, Yàlla ne ko kii xeexut ak yow, kii saaga wala man la saaga, kon nag tabbat yada abi lahabin. Xam nga lu gën a bon? Sa yasla naaran zaata lahab. Yàlla ne danaa ko lakk, te lu mu amoon ci alal yàqu na, lu mu jur itam yàqu na. Tabbat yada abi lahab wa tabb ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Te sax sa yasla naaran zaata lahab, kooku dafa xas nitu Yàlla, looloo tax Yàlla ne danaa ko lakk ci safara. Kan moo ci topp? Ki doyadal alquran, xas alquran, mooy kan? Walid ibnu Mughira. Yàlla def ne yaayul muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir wa rujza fahjur wala tamnun tastasir wa li rabbika fasbir fa ida nuqira fi nnaqur fa dalika yawma idin yawmun asir ala alkafirina gayru yasir. Walid ibnu Mughira dégg alquran ci yonent bi, alquran ja neex, mu tagg alquran ne dëgg la goo xam ne dëgg du ko féete kaw. Waa Màkka gépp ne Walid ibnu Mughira day dugg na ci lislaam. Ñu ne bu duggee ci lislaam day Màkka gépp daañu dugg ci lislaam, ndax li ko Yàlla may ci taaw yu tekki, may ko ko ci alal, may ko ko ci daraja, may ko ko ci kalaama arab bu set. Yii daje ci Walid ibnu Mughira, bu taxawee ne yonent bee nekk ci dëgg, Màkka gépp daañu tuub. Moo taxoon ñu ko daan tuddee alwahid, ki nga xam ne kenn la ci Màkka, mooy Walid ibnu Mughira. Moo jur Xaalid ibnul Walid. Am na fukki doom, ñett ñaa dugg ci lislaam, ña ca des ñëpp ñoo nga ak moom ca safara. Walid ibnu Mughira moom leen daan tuddee alwahid. Walid ibnu Mughira wax lii ci alquran, Abu Lahab, Abu Jahlin dégg ko, ñu ne ko boo ci waxul nag Muhammad gañe, ndax kii bu duggee ci lislaam ñëpp dugg ci lislaam. Abu Jahlin ñëw ne ko yaa ñu rusloo, yaa ñu toroxal ñun giir Maxzum. Yow nekk da ngaa demoon ci Aboubacar ak Muhammad di leen xaaraani, ba tax nga wax sa wax ji di tagg seen alquran ji. Famille bi nga bokk mooy Bani Maxzum, d'accord nañu ci dajale la nangam ci xaalis pour jox la ko. Li nga am ci alal yépp doylu wuloo, tey nga gën a xiif. Kon nag li nga def ñaaw na. Mu ne man fi ma toll ci alal ak li ma Yàlla jox, naka laa mën a demee pour xaaraan Muhammad? Li ngeen wax ñaaw na. Abu Jahlin ne ko li koy dindi mooy nga dem ba ci Muhammad nga xas alquraanam ji. Dégg nga de? Mu ne ko waa baax na kon ba suba. Ci ëllëg sa mu ñëw, pencu Màkk yépp daje, mu daldi xas alquran, wax ci alquran lu ñaaw. La Yàlla waxoon Abu Lahab, lu mu ko waxoon? Sa yasla naaran zaata lahab. Yàlla moom la wax Walid ibnu Mughira, lu mu ko wax? Sa nuslihi saqar. Gis nga sa yasla ak sa nusli. Moo tax mu ne ko zarni wa man xalaqtu wahida wa ja'altu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nadar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar fa qaala in hada illa sihrun yusar in hada illa qawlul bashar. Mu tagg, mu xas alquran, ne alquran nekkul ludul njibar gu ñu importé jëlee ko ci Perse yi ak romain yi, mais lii du waxu arab. Njibar la goo xam ne dafa ñëw pour tas famille yi ci biir Makka. Njibar la goo xam ne dafa ñëw pour tàqale diggante doom ak wayjur, diggante jabar ak jëkkër, diggante frère ak frère am. Njibar ko bon la fi Muhammad indi boo xam ne suñuy maam xamuñu ko woon. Kon nag in hada illa sihrun yusar in hada illa qawlul bashar. Yàlla ne ah kon nag sa nuslihi saqar, li ma koy fayee mooy danaa ko tàbbal safara. Moo tax li xale yi war a moytu mooy di foye mbindu mag ñi.
Ba pare itam di foyee xormay mag ñi, ndax bu ci nekk ci ñaar yi rek mën naa indi sa yaslaa naaran zaata lahab, mën naa indi itam sa nuslihi saqar. Bu ñu jël xilaasu zahab wala bindu mag ñi di ci wut dépense di ko foyee, ëpp na loolu. Yàlla jang cay am. Moo tax folklore bi, képp ku gëm maanaam mbindu mag ñi ni ko mbay doon de gëmee woon, doon ca jaamu Yàlla, nga xam ne balaa laal xasida dem jàppi way te Yàlla tax, lu tegu ci taabal ji moo xam ne Yàlla ko ko jox, waaye daawul wayaan kenn mu yalwaan kenn, ndax dunde barke bi ci way wi moo gën nga cay wayaan. Te loolu lépp nag mën na laa indil suul masir, mën na la indil mujj gu ñaaw. Kon nanu jël xasaayid yi di ko way na ko mag ña daan waye. Mosoo dégg ñu ne mbay donde dem na Màkka di wayaane xilaas, wala kenn ci mag ñi nga xamante ni daroon na sëñ Moustapha Sy Jamil, wala ñu daroon ma bal xaw mi, wala ñu daroon sëñ Babacar Sy, wala ñu daroon Alaaji Abdou, nga dégg ne ñu ngay dem Màkka wala ñu ngay dem Faas di wayaat ci xasida yi. Rawatina nga yëkkati sa baat nag ci rawdu Cheikhuna Tidiane di xaacu, ak ñàkk teggin la, ak ñàkk teggin la. Ñi koy def ñu ngi xaru. Yal na leen Yàlla gindi ba ñëw rëccu dabaatal te moytu barab ya. Dem Faas yomb na, waaye bëri na ku fa jóge alkande topp la te yëguloo ko. Lu tax? Ndax ñàkk xorma barab ba. Bëri na ku fa jóge nag defaru. Lu tax? Ndax am xorma ca barab ba. Tabarakallahu. Su ko defee ñu bañ a xool rek alal jañ fay yóbbu di ko jox shérif yi, bañ a xool itam mbaax ga nekk ci ñoom ba tax ñu yóbbu barab yoo xam ne yeyoowul ñu fay yegg. Tabarakallahu. Ndax nag li ma la wax ci taar rek, kuy jaaru daal, ah tabarakallahu, bokkut ak koo xam ne ah da ngaa ñëw pour xaru. Kii xaru mooy ki dugg ci biir safara wi, kooku day xaru. Kii jaaru nag bëgg a dund mooy ki nga xam ne da koo dànd. Te defe naa ne ku dem ci Cheikh da ngaa dem pour jaaru ji. Tabarakallahu. Kon nag yal na Yàlla defal sutura zahiran wa batinan, def ñu dëgg-dëgg taalube. Yàlla bu ñu Yàlla dugal ci ñi nga xam ne seytaane mën na leen ba seen ngëm rekkeeku. Moom la Alaaji Maalik wax ne fa najjinaa yaa xaaliqa seytaani min kaydihi, mais wasall bil imaani. Daa nga dem a dem a dem ba la la Cheikh doon saf dootu la ko safati, fekk sa ngëm a rekkeeku. Xamuloo ne am na ñoo xam ne yàpp nanu barab ba la leen Cheikh safoon ci njëlbeen nga safatu leen ko, te ñu ngi koy yëg ci seen biir, mënuñu ko wax kenn. Fekk seen liimaana rekkeeku, seen ngëm rekkeeku na bu yàgg. Tabaarakallaahu. Ba tax na sëñ Babacar Sy nee na turu Yàlla, mu ne boo ko songee alku, mu ne waaye nag boo ko dee mos nag jariñu. Mu ne moog lema yem, lema yem. Ñu ne ko noo ñu koy misaalee? Mu ne lem ki ko jolu du xam neexit ba, te mën na ko indil problème. Jox la buteelu lem wala nga def ko potu ndaa rek, naana naana naan ba mandi, booy pare di miir feneen nga jëm kay. Waaw, kon kan moo jëriñoo lem bi? Sëñ Babacar Sy nee na kii capp baaraamam di macc, nee na kooku lem day neex ci moom pour toujours, te da koy jëriñ pour toujours. Waaye ki ko jolu, nee na kooku boo sàgganoon mu dem bar sax. Ah, kon nag Cheikhuna Tidiane lem la, boo ko ñooxoo alku, boo ko dandee nag jëriñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Tabarakallahu. Xam naa ne enseignement bu mel nii moom man maa ngi koy doog a dégg ci tarixa bi. Lii nag lañ doon xaar, ñu bëri wax nañ ci, waaye façon bi nga ko waxee nag man maa ngi koy soog a dégg, te yaakaar naa képp kuy déglu te Yàlla rek tax mën nga ciy jëriñu. Ndax waxul pour ŋàññi leen, waxul pour décourager leen, waaye dafa wax nga dimbale leen. Te itam li ci gën a neex mooy wax ji boo ko déggee rek xam ne dafa am fu mu tege, te lu yenu maanaa la. Ñu xam ne ku day ni Seydina Cheikh ci gis-gisu saa yi rek rafetul nga taxaw ci xabrum ci wëllu yu bi génn àdduna di yuuxu ca kaw, ñu lay filmer nga di ko partagé. Loolu ci wàllu gis-gisu àdduna rek dafa rafetul sax, parce que même président de la République bu la recevoir oon am nooy comporté woo sax mu nekk sous adab sa diggante ak moom, waxuma la ak nitu Yàlla. Kon nañu xam ne conseiller bu am solo bu ñëw ci jamonoom, te kilifa yi koy jooy bari na. Serigne Moustapha Lamine wax na ci ñaari yoon, benn bi ca Paris la ko waxee, lu mel nii la wax, waaye fi nga ci xuus nii moom gisuma ku ci yegg. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbale, may ñu dégg ak topp.
Ku demul woon Yàlla na nga dem, waaye kuy demit nga yóbbaale ëdëb ak dal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.